Ni mu ko waxoon sànq ci bopp xibaar yi, njabootu rahmatullah alayhi El Hadji Ibrahima Niass jël dogal kon daal di delloo ndimbal li nga xam ne soxna Marème Faye Sall yabal na leen ko ci suba tey ji, maanaam niki biik, ngir jàppale leen ko ci gàmmu gile. Li ko waral nag moo dañoo gis nañ jiite réew Macky Sall amul benn coloré ak li ko seen bàyyi taxawu jàppale ko, waaye keroog ba mu duddoo ba léegi ci lañu noppee xam dara ci moom. Njabootu maam Khalifa Niass yi ne bu dee ndimbal yi daf kaa def rek ngir rëccuntu ko, na jàpp ne loolu moom baax na. El Hadji Abdoulaye Niass mu yëkkati kaddu yu ni mel, ñu teewlu ko ci micro Xoxandom.
Biig si guddi ay boori 4 heures du matin lañ fi indi bagage yi ne ci Marème Faye Sall ca fa la jógee, moo ko indi pour dimbalee ko kër El Hadj Ibrahima Niass pour gàmmu gi. Ñu nag bañ xëyee lañ ko gis, ñu oo suñu mag ki nga xam ne moom mooy taawu góor gi di suñu baay di Mohamed Ibrahim, wan ko ko. Léegi nag bañ waxtaanee ak njaboot gi bañ déggoo ñu ñëpp ci lañ ne bagage bi dañ ko delloo borom, ndax mbir yi maanaam ñun ku ñu defoo moo ñu gënal ku ñu defal, te ñun xiifuñu, maruñ, rafle wuñ. Lii ñu fi indi nii benn taalibe ñëw na indi fi lu ëpp lii, te booy xool ñàkk manque de respect sax bu ci am, xaar ba ay 4 heures du matin nga ñëw indi fi lii, fekk na sëriñ bi fàttu na bu yàgg. Li doon teggin nga xaar ba mu jóg nga ñëw teg ko ci loxoom. Ndox la ak boisson ak biscuit, xam naa biscuit bi xam naa pour taalibe yi xëy na pour ñoom la. Comme sëriñ bi taxaw na ñaan leen ko ñu defar pour ñu defaral ko tali bi pour gan ya yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ñëwee duñu am fi benn problème. Comme naa loolu defaral ñu ko, bëgg ñoo corrompre lii duñ ko nangu. Seen bagage yi ñu fi indi ko indee nga ne la danañ ko jël si léegi, génne nañ lépp ba mu mat, ñu ñëw jël seen bagage. Ñun ku ñu bàyyi ku ñu jàpp ñun ñu am Yàlla, ku ñu bàyyi ñu des ak Yàlla. Di wax président de la République nag, waxoon naa ko démb ci Walfadjri, maanaam mu ngi comp Léona Niassène, rawatina kër El Hadj Ibrahima bi nga xam ne ba mu métti ñoom rek ñoo taxaw jël position. Loolu rek bu ko xooloon du defee du ko doxalee nii.